Mel ni ñii damay jàllale ñaari message yu am solo, vite, message yu am solo vite fait. Ma bëggoon ñi nga xamante ni ñooy autorités yi, ñi nga xamante ni ñooy responsable Pastef yi, jot ci. Premièrement mooy responsable Pastef yi nga xamante ni ñooy dem Sen TV, nañu xam ni militants yi ñu am ak nit ñi nga xamante ni ñoo leen bëgg bokk ñoo ak yeneen parti yi. Gars yi dañuy bëgg, dañuy sot. Gars yi dañoo bëgg te dañuy sot. Lan la ñuy wut Sen TV foo xam te ni duñu fa wax dëgg, dañ fay sos, di fa saaga suñu ay responsable, di fa saaga ñi nga xam te ne ñooy leader parti? Dañuy saaga di sos, duñu wax dëgg te duñ la bàyyi yow nga wax. Yow ñu invité la pour donner du crédit à leur émission, pour may valeur seen émission, ñu invité la. Maître Tall démb deful woon dara Sen TV, def fa dara. Nañu respecté seen ay militants. Maître Tall xam-xamam ak li muy wax soxla woon nañ ko ci yeneen plateau, soxla woon nañ ko ci yeneen plateau. Lan la fay def? Bu ngeen fa demul woon, benn Pastefien du ko xool. Te ñun ñoo ne ci réseaux sociaux yi, ñoo leen di seetaan, ñooy seetaan chaîne télé. Bu fa Maître Tall nekkul woon, benn patriote duñ ko xool. Man du ma ko seetaan. Extrait laa gis ni moom fa la nekkoon. Ñan la fa toogaloon? Ñoo xam ne dañuy taxaw di saaga président, di wax lu leen neex, di saaga militant Pastef. Yow da nga fay dem, mais dañuy saaga militant Pastef. Ñun ñuy seetaan duñ mën a tontu, duñ ci mën dara. Lan la ñuy def ci plateau Sen TV muy vendredi ak beneen ak beneen beneen? Doo fa jëlee njariñ, xam-xam fa jóge du fa jóge, sa message du fa jàll. Loo fay wut? Bàyyi leen entre ñoom ñu waxtaan seen biir, bu ñu doyalee tëj dem seen yoon. Mais da ngay donner du crédit, may leen ñu wax li ñu bëgg wax. Ku wax nga bëgg ko tontu. Bu ku nekk jëlee 5 minutes, yow boo ñëwee jël 5 minutes comme ñoom, ñu dellu si waat. Lan ngeen fay def laa xamul. Mel ni dafa am fu ngeen mu. Man je comprends pas. Booba ak léegi militants yi ñu ngi koy wax, mais ngir Yàlla ak yonent bi, respecté leen militants yi. Defu leen dara Sen TV, yéen responsable Pastef yi. Am nag ñoo xam te ni kenn du leen xam sax, dañ fay dem les vendredis juste pour positionner, pour nit ñi xàmmee leen. Du ñu am niveau, du ñu xam naka la ñuy waxee wala lu ñuy wax. Mais surtout démb bi ma gisee Maître Tall foofu, mutu fa woon dara. Bi fa Xaadim Bamba demee Fall def fa la fay def ba won leen projet bi, won ko ñëpp, Sénégal gépp gis ko, mu def fa la fay def ba ñu xëy suba teel di ko tontu, toog 3 jours di ko tontu. Boobu la ñu waroon bàyyi ak seen télé. Amul dara lu ñu fay def. Vraiment dimbali leen militants yi, dimbali seen bopp. Te télé boobu noonu ngeen teg ko nële. Man d'accord naa ngeen dem TFM, d'accord naa ngeen dem Walf, d'accord naa ngeen dem 7TV, dem fu leen neex. Mais télé boobu xam-xam du fa génne, sa message du jàll, duñ la bàyyi nga wax. Ba pare fa lañ nekk di soso ko manipuler, di fen. Sénégalais xamal nañ leen ko, bàyyi leen leen ko, wutu leen fa dara. Cheikh Yérim Seck, ma dégg ko démb mu ni réew mi léegi, réew mi ku wax ñu tëj. Cheikh Ahmed Suzanne Camara tëj nañ ko, keneen ak keneen tëj nañ ko. Man moom kii bi ñu jàpp, ni ñu ko sax, commissaire Keita bi ñu jàpp, ànduma ci. Man d'accord ma ci, parce que commissaire Keita li mu wax, Adama Fall lu ko gën a garaaw la wax, même chose la ko gën a garaaw. Bu ñu jàppee commissaire Keita, dañoo war a dem jàppee Adama Fall. Man loolu dama ci d'accord. Ñun militant Pastef yi, on est libre wax suñu xalaat, kenn tënkuñu. Du question lu ñu nii rek ñu topp ci mel ni ay dof di tërëre, duñ def loolu. Man meluma noonu. D'accord ma ci commissaire Keita ni ñu ko jàppee, parce que bu dee jàpp nañ ko, nañ jàpp Adama Fall, parce que wax na pire. Xëy na moom li mu nekk commissaire duñ ko permettre yenn yi mu ko wax, peut-être loolu ci loi, man xawma. Mais Ahmed Suzanne Camara li mu wax, buñ ko ci jàppaloon, ñun ñii ñooy jug. Te dëkk bi kan lañ fi jàpp? Nit ñaa ngi wax lu leen neex, nit ñaa ngi avec les occupations. Mais Sénégal moom, Cheikh Yérim Seck bi ñuy jàpp 2000 jeunes di tëj ci kaso bi, fan la nekkoon? Sénégal ku tweet, ku def message, ñaata doomu sénégalais ñoo nekkoon bitim réew, mënuñ ñibbi Sénégal ndax bu ñu wàccee ñu jàpp leen. Ay responsable Pastef jóge nañ ñëw màggal si, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Aéroport bi ñu def fa liste partout, kenn ñemewul ñibbi si. Depuis de 2000 jeunes, ay nit ñoo xam te ni defuñu dara, dañuy ñëw Anita yoole wax ni diw wax diw Pastef la. Da ngay bokk Pastef nekk ci koñ APR ba yoole la, ñu ñëw jël si la. Ñaata jeune lañ tëj? Bu ñu génnee def seen ay risques, da ngay waaru. Fan ngeen nekkoon yéen? Sénégal naa feq moo fa war a jeex. Nit ñi di waxante dëgg te bàyyi naa feq. Patriote yii nii di wax amul lu ñu dajul ci biir réew moo xam te ni fa lañ juddoo, fa yor carte d'identité. Mais Sénégal dafa mel ni ñii.